Sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Fii ñu nekk mooy moom la ñuy xamale, moom la ñuy wax Uhud. Montagne yi ngeen gis moom la yonent bi di wax naan Uhud doj la woo xam ne daf ñoo bëgg ñu bëgg ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud montagne la ci montagne yi aljanna yi. Yonent mos na cee taxaw mu yëngatu. Yonentu ne ko xamal ne ab yonentoo nekk ci sa kaw ak ab siddiq muy Aboubacar ak ñaari shahid. Ñaari shahid yi Seydina Omar, Seydina Usman, xam ngeen ne ay shahid lañu. Seydina Ali shahid la, dañ ko rey ñoom ñëpp, tabarakallah, ni ngeen ko xamee. Waaye li tax ñu ñëw fii mooy fii la ñaareelu xare bi gën a mag ci xare lislaam yi am. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Makka, yéeféer yi dañ ko song ci xare bu njëkk mooy xaswatu Badr. Boobu jullit yi passé wu 313. Yéeféer yi nag am nañ ci doole lu mat 1000, waaye Yàlla dimbale jullit yi ñu not leen, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom comme prisonnier 70. Yéeféer yi nag loolu ba mu leen dalee nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Quraysh nangootuñoo def dara, du takk jabar, du leneen lu dul ne fokk ñu fayu, ndax defet bu rëy na lool ci ñoom. Seen kilifa yëpp ci lañ leen rey. Ñu dajale nag ñoom doole ju bari ba am lu mat 3000 soldat ñoo xam ne ci Quraysh lañ bokk ak ñeneen ñoo xam ne ci yeneen giir arab yi lañ leen jëlee pour fayu victoire bi nga xam ne jullit yi am na ko ci ñoom. Ñetteelu at ci, xam nga Badr mi ngi amoon ci ñaareelu at ci gàddaay gi, deuxième année ci gàddaay gi, ci 17 ci weeru koor. Ñetteelu at ci gàddaay gi, maanaam un an après, ci 17 ci weeru Shawal, mooy weer wi topp ci weeru koor, ci la Uhud am. Uhud nag bi muy am, Yonentu sallallahu alayhi wasallam doole ji ko Yàlla joxoon Badr, jox na ko doole jooju, waaye doole ji dafa rax. Ndax Badr moom ñi ñëwoon ñëpp mooy ñi gëm Yàlla, ñi seen xol set, te booba kenn raxut leen. Ndax naafeq yi booba amuñu yaakaar ne jullit dinañ def dara. Gannaaw bu Badr ñëwee nag ci la naafeq yi gis ne jullit am nañ doole léegi, ñu dugg ci seen biir, waaye dugguñu dugguk nangu, waaye dugguk pexe la ak dugguk bañ a ñàkk doole, dugguk bañ a weeru. Ñi nga xam ne yéeféer yi ñoom dajale nañ 3000 soldat. Yonentu sallallahu alayhi wasallam bi muy génn Madina 1000 soldat la am, 300 yëpp nag ay naafeq la. Moo tax ci biñ demee ba ci digg yoon ci la leen buuru wala njiitu naafeq yi dëpp, mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Xam nga armée 1000 bu ci 300 génne, armée boobu commencé na néew doole, waaye terewul 300 yooyu nekk ñu dëgër. Biñ ñëwee nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def plan am. Foofu it Yàlla nga ñuy jàngal dégg ndigal ni mu amee solo. Biñ defee plan, Yonent dafa ne yéen ñi nga xam ne yéenay sànnikat yi, na ngeen taxaw fii, xeer wi ngeen gis nit ñi di yéeg, moom la ñu tuddee jabalu rumaat, ñi nga xam ne ñoo doon fett yi. Leen wax ne yéen nekk leen fii, yéen lu yëf yi métti métti bu leen buub, bu ñuy rey ba ñuy rendi bu leen buub, bu ngeen gisee ñuy not yéeféer yi tamit bu leen buub. Waaye ñoom nag bi nga xamee ne xeex bi tàmbali na, ñu gis ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi ñu ngi gañe yéeféer yi, ñu ne ah, yëf yi jeex na, gañe nañu. Abdullah ibnu Jahsh mi nga xam ne moo leen jiite di leen wax ne Yonent daf noonu nañ toog, waaye nit ñi dégluwuñ ko, topp nañ ci engouement bi parce que gis nañ ne jullit yaa ngi gañe. Ba ñuy daw nag ci la Ikrimatu booba du tuubagut, Xaalid ibnu Walid booba tuubagut, ci la leen doxee ginnaaw, daal di leen song ba rey ci yéefe ci jullit yi 70 nit.
Jàmbaar.
Muy bés bu métti ci jullit yi, ba yuuxu sax ne yonent bi dee na, waaye jullit yi ressaisiru ba dàq yéeféer yi ñu daw.
Rey nañ ci yéeféer yi 22, ñi ne 23. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ rey ci jullit yi, duñ ay n'importe qui, ñu rëy lañ ci diine ji. Ndax ki nga xam ne moo doon champion bi gën a marqué Badr, muy Seydina Hamza, mook Seydina Ali ibn Abi Talib, keroog ci jullit yooyu lañ ko yi ko rey, yi ñu rey ci la bokk. Ki ñuy wax Wahshi yu moo ko rey, mujj na tuub moom Wahshi yu. Waaye ba mu tuubee ba rey Musaylimatul Kaddaab, daf ne maa rey kii gën ci jullit yi, waaye maa rey kii yées ci yëfee, ndax Musaylimatu moo doon woote. 70 yooyu nag ñu rey, fii lañ leen denc. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ku nekk fañ la ko rey fañ ko denc fa. Ab shahid duñ ko sang. Waaw, léppam ajana la. Ki nga xam ne boo gis fële nag ñu def lii, moom la ñu fii nag fa lañ denc Hamza. Seydina Hamza mooy oncle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom papa yonent bi ñoo bokk benn baay, waaye moom yonent bi nàmp nañ tamit, moo tax frère la ci moom, maanaam bokk nañ ko leen nàmpal. Waaw, Suwayba nàmpal na leen. Seydina Hamza moom lañ daan woowe gaynde Yàlla ak yonent. Fii lañ ko, moom Seydina Abdullah ibnu Jahsh ñoo bokk benn xabru bu ñu leen denc. Seydina Abdullah ibnu Jahsh doomi bàjjenu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Moom Zeynab bintu Jahsh ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñaar lañ suulandoor. Bokk na ci ñi fi tudd tamit Mus'ab ibnu Umayr. Mus'ab ibnu Umayr mooy premier ambassadeur yonent bi ci Madina.